Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la kam tapil ca comme ça. Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la kam tapil ca.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen bu baax, am kontaan ak mbégte. Laye Pythagore moo fas yéene bëre ak Ndiaga Dollé. Mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ni ñu baree bare ci njabootu làmb bëgg nañ cee waxtaan. Suwaawu Laye, lan moo tax mu jël Ndiaga Dollé? Ndax Ndiaga Dollé nag fii dugg na fi daan Garga 2. Xam naa nag revanche lay jël si. Est-ce que revanche ba dina yomb ci moom? Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu wéyal waxtaan bi.
Salaamaaleykum Jiri, maa ngi lay nuyu, xam nga, di la fay, di am kontaan tant bu wér a wér a wér dalal fii, xam nga, di sant Yàlla bu wér, xam nga, di nuyu site bi Jàmbaar Production, di nuyu le PDG Mansour Ba, di nuyu Maam Père Ba, xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Maam Père Ba, mu tegal ma ko ci loxo waa Parcelles yëpp, parce que site bi yaakaar naa tey dañ cee bokk, xam nga, di ñaanal Maam Père Ba gudd fan bu wér a wér, di ñaanal le PDG Mansour Ba, projet bi nga xam te ne bi moom lay bëgg a réaliser biir Parcelles yëpp, ñaan Yàlla suñu Borom mu sottal ka ak jàmm bu soob Yàlla waaye.
Ndiaga Dollé, lu tax nga jël?
Waaw, Ndiaga Dollé combat la, combat la boo xamante ni bi tey ñun ñaar dañoo war a daje daje rek, parce que ay adversaire la yoo xamante ni bi tey suñ ñàkk daje ci làmb xañ na mënul ñàkk, moo tax rek làmb boole ñu, loolu la rek ah waaye.
Ndiaga Dollé daan fi Ordinateur barki dem moo Njaay, daan fi Garga 2 barki dem moo, te ñoo ñëpp ku ne xam na leen ci wàllu bëre, sañ-sañu bëre, capacité bëre. Est-ce que Laye pare nga physiquement, moralement, mentalement pour ñëw bëre ki nga xamante ne mooy Ndiaga Dollé ak poids lourd bi mu doon pour daan ko ci bëre?
Waaw, mais man nag, xam nga, man tey ma may dalee bëre ba léegi nii, man tey bu ma bëgguma di jël ay adversaire boo xamante ne bi souvent gars yi dañuy wax naan ay maaka man wala nii. Chaque jour damay jël adversaire boo xamante ne bi saa yu ma ko jëlee rek gars yi dañuy dar seen gémmiñ. Boo xoolee ba ma daree bëre ba léegi, te combat boobu tamit yaakaar naa tamit moo feeñ ci combat bi. Mais li nga xamante ne bi moo cëpp solo, li ñu doon préparé ay 4 mois, 5 mois, 6 mois, yaakaar naa ba 3 jours des si instant bi wax jaratu ko. Yaakaar naa léegi jëf rek moo ci des. Dimanche yàggatul, te bu dimanche si kattanu Yàlla suñu Borom, maa ngi moom bu ñu jëflantee ba noppi, loxo dina dar gémmiñ.
Revanche ngay jël si wala sa combat boobu?
Fii lay tey lay mujjee dugg Parcelle, maa ngi moom bu ñu jëflantee ba noppi le 14 ci lay mujjee dugg Parcelle bu soobu Yàlla suñu Borom.
Moom ni muy waxee dafa mel ni Laye nag, Ndiaga am na benn comédie bu ne ci moom, mais bëre bi moo ëpp fuuf comédie bi, xeex bi nag macha Allah.
Waaw, loolu wax la rek, wax bu yàqu la rek, mais comme li ma la wax rek, maa moom bu ñu jëflantee ba noppi, bu ñu jëflantee dimanche ba noppi, moom dina xam ni sa waay Yàlla bari na sutura ba dimanche ci kattanu Yàlla suñu Borom.
Jëflante bi lan nga bëgg, xeex wala bëre? Ban côté jëflante, ci ban côté, ci ban anam?
Man damaa pare lépp, xam nga ko, pare lépp, muy xeex bi di bëre bi di lépp, amul lu ma koy ñaan, amul lu ma koy may ci côté bépp nag. Waaw, ci côté bépp, muy bëre bi di xeex bi.
Coup bi Ordinateur jël, Garga 2 jël ko, bëgg nga koo jël?
Non, ban jël, ban jël, man pare naa pour lépp, pour jël ay coups, pour dem ardu ñëw, man pare naa lépp. Man damay bëre, man damay dem pour rayante. Lépp lu làmb laaj man pare naa pour joxe, man dama pare pour joxe sama bakken. Damay làmb sëñ bi, man damay bëree, dan ma fay xaalis pour ma dem rayante xeex, loolu la de. Man xaaruma lu yomb, xaaruma lu ay lu gaaw de, damay dem pour bëre ji, loolu la. Te ci kàttanu Yàlla suñu Borom, maa moom bu ñu jëflantee ba noppi saa yi di nga xam, dina xam ne moom jëflante na ak góor waaye.
Booy mi dëkk Géejawaay, gis naa sax ñuy génn di def sortie ci TikTok bi di la sànni xeer naan Laye xaw ma fii nga dëkk, ndeke Laye yow xaw ma da ngay làqatu, nu mu demee noonu?
Damay làqatu comme lan?
Non, ne fi nga dëkk, wax nañ sa dëkk de.
Ah.
Sa dëkk bi nga dëkk.
Ah, fi ma dëkk Jandeer laa dëkk, Kër Sega laa dëkk. Fa laa dëkk depuis ba ma dalee bëree ba léegi. Yaakaar naa yàgg na, su ma amee combat fa laa jógee, fa laay ngemboo, ànd ak tund Jandeer bi yëpp ñëw stade. Donte Parcelle laa nekk, sama lépp fii la, mais Kër Sega laa dëkk, Jandeer, fa laay jógee, fa laay ngemboo waaw.
Ah mais Laye, est-ce que tey fi mu toll nii seen équipe bi nii commencé na neex quoi, neex, parce que saison bi nag bokk nga ci ñi koy tëj fi mu toll nii, est-ce que commencé naa neex, li nga gis nii xel dal na?
Sëñ bi, Yàlla bari na sur Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man damay bëre daan.
Wax dëgg làmb moom ay Yàlla bëri na sutura, Yàlla na ma Yàlla defal jàmm, dénk naa ko Yàlla, yooyu moom laay.
Damay bëre daan, jox Sey Jàmbaar mu daan ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Su Sey Jàmbaar daanee, jox Petit Lo mu daan. Su Petit Lo daanee jaanee, jox Talfa mu daan. Des na de, fii ay ndaw yu liggéey ñoo fi nekk. Damay daan, jox leng bi Sëy, mu jox Petit Lo, mu jox ko Talfa. Amul leneen ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Sey Jàmbaar laa ko jox, mu jox ko Sëy, amul leneen. Ah, ñun dañu pare pour tout, pare pour def lépp, te man maa koy ubbi ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Amul leneen, li ñu waroon def lépp def nañ ko. Ay booy yu ndaw yaa nga gis sama ginnaaw, ñoo nekk sama ginnaaw depuis boobu, ñoo ma gën a bëgg combat bi.
Ñaata séance ngay def par jour?
Maa ngi doon def trois séances, léegi deux séances laay def.
Non, parce que ak fi combat bi toll la, ak fi ma combat bi toll, ak bëgg combat bi mu bëgg combat bi. Parce que combat bu ne ak fa mu lay toll, man combat bi dama ko bëgg, dama ko soxla. Dama soxla combat bi, dama soxla ndam. Waaw, doon ci ay victoire yu mag laa toog, mais combat bi dama ci gar sama bakkan waaye.
Dernier daje bi ngeen dajewee yéen ñaar, yan kàddu nga ko? Parce que dafa mel ni nag wax nga ko kàddu yu ko metti, mais yu ko metti yëpp am na lum la guuxal. Te Ndiaga nag ci digg géew lay tontu.
En tout cas wax na jox ma, man wax naa ko jox ko. Li nga xamante ni moo ci ëpp solo, 6 mois combat bi 4 jours moo ci des. Léegi ay wax jëfati fi mu toll, combat bi ak jëf moo ci des rek. Waaye jëf moo ci des. Le 14 bu ñëwee man dinaa ñëw si kàttanu man maa soxlawul lu yomb sëñ bi, man damay laamu de.
Dama bëgg nga merloo.
Dafa jar a merloo, le 14 yàggatul.
Nee ko Ndiaga bàyyi sa laabi yu rëy bi nga yor di.
Nee naa ko yow biir bu ngand nga fi indi rek. Biir bu ngand nga fi indi rek, indiwoo fi dara lu biir bu ngand. Leket gu ngand rek nga ma ëpp. Amul leneen.
Ëpp la doole.
Waaye ban ëpp doole? Yow man góor dama ëpp doole. Man góor guy dox ëpp ma doole. Moom bu yow mu def si xalam loolu bu baax. Man góor ëpp ma doole. Lu leer laa la wax.
Da lay sëq saan. Petit Lo yow waaw.
Dimanche yàggatul laa la wax. Lu waay doon jaay léegi mu lamb laa la wax, dimanche yàggatul.
Petit Lo ñoom ñii ñëpp wàllum teen la ku ñëw.
Def nañ ko de. Li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Ndam yàlla moo ko yor, yàlla ñu yàlla may ndam, mais bu jàmm rek naree am, Ndiaga Dollé dañ koy duma daan ko incha allah.
Billaahi wallaahi, mais ñoom nañ ma xam. Xam nga tey lépp solo, lépp solo mooy.
Sa doom yi ñu ngi sot de, doom sa doom.
Xam nga tey lépp solo ci
Ragaluñ si dara. Laa la ñuy yóbbu di ko indi. Le 14 Ndiaga.
Xam nga lépp solo mooy xam ki nga yóbbu. Te ñoom li ñuy def nii, ñoom li ñuy def nii.
Waa Guédiawaye am nañ problème. Barke Seydina Mouhamed. Xaw ma Ndiaga Dollé, xaw ma Ndiaga, mais su ko laay jàppee dina xam ne bii bu soxla bi la.
Nga jàppee dina xam ne simb kat la.
Tiwaawan ak Thiès ak fépp.
Sob moo ko dugal si làmb, simb kat nga yow.
Laay sël.
Ndiaga Dollé daa bëri wax du tous. Seul. Seul. Ndiaga Dollé comédie la. Kii gaynde la. Mbër may ñëw.
Xam naa moom suñ ko jàppee ba bàyyi dina fàcc, dina bàyyi kii nii feccam boobu noonu. Waaw, fecc di naan nii nii dina ko bàyyi incha Allah.
Waaw, mais parce que lépp solo mooy xam nañ ki ñuy yóbbu. Ñoom xam nañ ki ñuy yóbbu. Ñoom xam nañ ne Pythagore bi la ñuy yóbbu. Te loolu la.
Macha Allah, maa lay jaajëfal, mbaay la nga woote nag.
Waaw, mais di sant yàlla bu wér, di parce que combat bi yàgg na depuis boobu, xam nga. Di sant sama waa dëkk, waa tund janteer bi yëpp, di sant monsieur le maire. Xam nga, di sant Amadou Mame Diop, adjoint au maire, ñoom dañ ciy jàpp bu baax. Di sant waa Parcelle nag 1 ba 26, bàyyi mu waa Parcelle, di leen sant bu baax a baax a baax. Di sant sama waa koñ unité 9 bu baax, di leen woo ci combat bi. Xam na ni combat bi soxla nañ combat bi, mais combat bi maa leen gën a soxla. Di woo ñëpp, di woo Mansour Ba surtout, di ko woowaat, di ko woo, di woo Mam Père ba, xam nga, mu mobiliser jàppale ma ci combat bi bu baax a baax, parce que soxla naa ko, xam nga. Di woo képp koo xamante ni day jàppale Laye Pythagore rek, maa lay woo ci combat bi, ñu jàpp ci en masse le 14 ñu ñëw stade ci kàttanu yàlla suñu borom, xam nga, am ndam ci kaw Ndiaga Dollé. Jërëjëf.
Jërëjëf Laye Pythagore.
Jambar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla kam tapit ca comme ça.